Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, waaye noo ngi leen koy dénk di leen fàttali ne sunu borom subhanahu wa taala saa yu nekk, waxtu wu nekk, mi ngi nuy fàttali ngir nu bañ a fàbbeeku, ndax danoo nekk ci àddina joo xam ne ni Yàlla binde àddina ji, lu fi mën a fàbbee daf fee bari lool, yu mën a fàbbee daf fee bari lool. Ndax sunu borom Yàlla moo wax ne mbooleem loo xam ne mi ngi ci kaw suuf, man maa jublu mu doon luy taaral suuf, waaye bëgguma mu fàbbi leen, ndax yéen dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, ma leen di nattu itam ci biir jaamu googu kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. Loolu la sunu borom Yàlla di wax ne inna ja'alna ma ala al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Waaye daf caa teg ne mbooleem loo xam ne mi ngi woon ci kaw suuf di ko taaral, bis day ñëw ma jële fi lépp, mu mujj moom suuf di ab pàkk di ak tàkk. Wa inna la jaa'iluuna ma alayha sa'idan jurza. Mbokk yi, bu nu xalaatee bu baax a baax, xool ni ñuy dundee, danañ mën a àtte sunu bopp ndax ni ñi ngi waajal bis bu mujj booba wala déet. Yitte ju baree baree bari tey doomu aadama am na ko, waaye jëmul ci boroomam subhanahu wa taala. Nit ki yittewoo gu mu yittewoo àddina sax, léeg-léeg mu yóbbe ko mu génn am réewam jàll ci meneen réew, nekk fa di sonn suba di sonn guddi, te lépp rek ngir am lu mu def ci jibaam, ngir am lu mu mën a yore ak njabootam, doonte loola ak jaamu Yàlla la ci ñi nga xam ne ña ngay teewlu ne loola ak jaamu Yàlla la. Waaye am na ñooñ sax seytaane leen di fàtti ba nga xam ne dajale ga rek mooy doon seen yitte. Te ku ci suñu borom Yàlla subhanahu wa taala joxoon lu toll ci 50 at, jàppal ne ma ngay wàññeeku. Ku Yàlla bind ne 60 ngay am itam, yëgal ne ma ngay wàññeeku. Ku Yàlla bindoon ne 70 ngay am itam, yëgal ne ma ngay wàññeeku. Amul benn bis boo xam ne yaa ngay xëy lu may nga xam ne fan yi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moom la bind ne moom nga war a am fii ci kaw suuf ma ngay wàññeeku bu baax a baax a baax. Nit nag bu fekkee ne daa am tukki boo xam ne ca la nekk, war nay feeñ ci moom. War nga ko gis mu yor ab saak, wala nga gis ko mu fënd, mbaa nga gis ko daal xam ne kii daal mi ngi ci ab tukki. Waaye tukki boo xam ne da ngaa bëgg a wax, da ngaa bëgg a def féex rek faax, nga xam ne day mel ne daal yow yëgoo ne da ngaa nekk ci ab tukki. Te waxtu wu nekk rek ñu ngi lay tàggee ay nit ngay ànd ak ñoom di dem ca sëg ya, di dugg ci biir, di fa fekk lu toll ci ay junni doomi aadama yoo xam ne ñenn ñi xam nga leen, ñenn ñi xamoo leen, te ay jal rek ngay gis. Ànd ak loolu lépp sa xel du nekk ci ne fii moom fi ngay mujj. Mbokki jullit yi, xol day xumaag ni ak weñ gi ñuul di xumaage. Doomu aadama day dem ba ab xolam day wow, dañ ko war a fomp moom xol boobee. Te li gën ci lu ñuy fompe ab xol mooy waxe sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla nee na yéen nit ñi day ak waare bàyyi koo na leen ci seen borom subhanahu wa taala, saafara soo xam ne su mat saafara la, di saafara lépp loo xam ne mi ngi ci dënn yi, di nekk ci xol yi, te mooy alquranul karim, di ak njub, di yërmaande ci ñi gëm Yàlla. Yaa ayuha nnaas qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sunu borom Yàlla nee na man day wax ja gën a rafet laa wàcce, wax joo xam ne daa niroo lool, wax joo xam ne ay ñaar ñaar da cee bari lool. Su waxee ci waa ajjana dana wax ci waa sawara, bu waxee ci ay xéewal dana wax ci loo xam ne du ay xéewal. Xéewal ya mu jagleel ko waa aljana, jagleel ko ñu baax ña, la dul ay xéewal mu jagleel ko waa sawara. Bari ci alquran lool.
Allahu nazzala ahsana alxadisi kitaaban mutashabihan masani. Suñu borom nee na téere boobu, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, suñ ko dee jàng da nga yëg ne seen yaram day daw. Taqsha'irru minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum, ndax dañ ci romb ay laay yoo xam ne xam nañ xel ne dëgg la, xam nañ xel ne lu wér la, te ki ko wax itam ay waxam du naax saay, du fanaan àll, muy sunu borom subhanahu wa taala. Borom bi subhanahu wa taala lim jàngale ci alquran amu ci lenn lu mën a dañ, ndax.